Fekkiwaat ay moromam, ndax Lac de Guiers fa mu nekkoon warta wàcc. Tey xëy na tolof tolof moo tax mu wàcc. Ndax bu fekkul woon du tolof tolof, du gaaw a bëreeg Ada Fass. Mais kon moom ci wàllu boppam, moom moo doon xool nu mu gérer Ada Fass ba mën a yéegaat ci palaasam. La ko rawoon mu jëkk mu bëgg kaa am. Ada Fass bëgg naa jéggi ay moromam, mu daw jëri Lac de Guiers. Su daanee Lac de Guiers, day bëri jéeg nu mu tuddati?
Liss Ndiago.
Liss Ndiago. Te Liss Ndiago moo gën a dangereux ci mbër yi.
Liss Ndiago ah Lac de Guiers, ku gën a dangereux, Liss ak Lac de Guiers?
Liss Ndiago ak Lac de Guiers. Pour man Liss a gën a garaaw. Liss grand du maye dara.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que day xool di xeex.
Ngay dëgg la.
Saa buy xeex mi ngi xool. Kenn du ko gëdd mu xef. Bi ñuy bëreeg Pokola, ñëpp dañoo def yaakaar ni Pokola da koy dóor daan ko. Mais xool la mu tënn ci Pokola. Ñaata kaaw am ci làmba ji? Combat mujj fu mujj. Day xeex di xool. Te day bëre. Kon moo gën a garaaw. Mais Ada Fass, Lac de Guiers, ku ci ne am nga lu lay xaar.
Kan moo ciy favori?
Làmba ji de, pour man damay jël favori bi jox ko Lac de Guiers. Pour man. Ndax lu tax moo di fi mu nekkoon dafa war a dellu. Bu cuunee ba dellu fa, booy dañ koy jéggi bàyyi ko fa. La Njuga di wax, Papa Njuga doon wax, moo koy mujjalal ku gëj a bëre sa làmba yàqu. Su boobaa gaa yi dootuñu ko sóor. Wala xale yaa koy dëkki.
Dëgg la.
Bu toogee nag ba xale yi di ko dëkki, moom affaire am la, waaw.
Kon combat la boo xam ne daal jàpp nga ne Lac 2 mooy favori.
Lac 2 mooy favori.
Tidiane, li Ousmane wax, sa xalaat?
Daanaka moom tënk na lépp, waaye dañ ci yokk rek lu tuuti parce que dafa nekk.
Déet, bul waxee sa bul wax, bul waxee, waxal sa xalaat direct.
Waaw, daanaka
Ah Papa Ndiouga, waaw, bul wéeru ci man, waxal,
Waaw. Mais non.
xam nga nag
ndax am na loo gis.
Waaw, wax na ko, wax da ko wax.
xam nga nag moom man le professeur lañ may wax, waaye xam nga mooy sama professeur, ndax bëri na keroog ma jëlee si moom, mais du tee tamit ñu ñaay si ñag bi rek.
Abu professeur, lan moo ko supérieur?
Professeur, est-ce que am na ko supérieur?
Amul,
Ah,
Yaakaar ma ko de, parce
amul, amul,
amul lu ko
que université boo nee professeur fa la yem.
fa la
amul, amul, waaw, jeex na tàkk,
Waaw,
professeur yem.
amul, amul,
fa la yem. Waaw, fa la yem,
Ah.
amul.
Waaw, comme li mu wax rek, comme li mu wax rek, fi mu daanaka fi mu tëjee laay ñëw.
fa la yem.
Ku ne xam na ne Lac de Guiers moom moo nekk favori, waaye nag combat bi ci moom la gën a danger.
Lu tax?
Li tax mu tax loolu moom mooy que da ngay gis ne tey ji làmb ji fulla ak fayda la ci war a def. Dafa am combat bu mu jógee muy digganteem ak Siteu, ñëpp ne woon bar bi suuf day sempi Siteu rek sànni fële. Siteu tenir ko en échec bañ génnee si ay point la jeexee. Tey kon xam nga am na benn point boo xam te ne daanaka dugg nañ fa tey, daanaka booy commencé nañ ko miin. Kon bu Ada Fass demee ba ñemee ko ne nañ ma ko jox, kon moom carrière mi ngi nekk en jeu. Kon lan la war a def si combat bi? Te am na benn baat boo xam dañ koy wax si moom, soo saa yi waxee mu ne ñu ne day tàkk ataaya. Kon làmb ji da ci war a jóge ci moom mooy bari bu génne seen diggante fër, dafa war a cadrer Ada Fass ne ko li nga yor yëpp jox ma ko ma daan dem sa yoon. Ndax bu ko cadré du gauche gauche sa Ada da koy song pour la force, da koy song si.
Mais bu ñu dawee daje, kan moo ëpp avantage ci biir bëre bi?
Daje ba mënut a am. Bu dee song moom ku ne xam ne Ada Fass tànk la jëm, parce que pied gauche ak droite la. Ada Fass droite lay teg, Lac gauche lay teg. Kon Lac de Guiers li mu mën mooy cadré ko rek, Ada Fass song ko.
Bu ñu xeexee nag?
Bu ñu xeex ki moo ëpp avantage, Lac de Guiers moo ëpp avantage, parce que moom benn loxo lay xeexee, parce que danaan dag sori ma la lay wax, day buy xeex danaan sori ma, day dégager rek moom.
Dégage, c'est moi.
Jaayoo su soo mimee pour ñëw mën a tàcc nga arrière. Te dañu gis ne tey jii Ada Fass fooreewul ci loolu, moom chaque jour buy xeex day bëgg a songu si, te kenn du digal du yeb Ada Fass nag dama xeex jeg Lac de Guiers nag, kenn du ko yebee.
Ousmane, yow loolu Tidiane wax ci xeex bi, ànd nga ci?
Ah waaw waaw, Lac de Guiers ku nekk xam ne muy xeex, loolu jërul laajte, ñëpp xam nañ ko. Benn loxo lay xeexee, sori ma rek.
Ndeysaan.
Léegi nag li Tijaan wax nag moo ci nekk, da nga koy ëmb rek, da ëmb waa ji rek, na ko ëmb rek, toog ci tànkam direeku, ma duma la wala nga ñëw songa ma daan la.
Cadré ko.
Njuga?
Waaw, parce que ndeysaan, tout récemment rek maa ngi naan Lac de Guiers benn loxo lay xeexee.
Waaw.
Làmb ji mooy favori. Su ko neexee làmb ji dina yàgg, su ko neexee mu tëj làmb ji. Parce que Siteu li mu mën bëre ko ak Lac de Guiers, est-ce que Ada Fass mën na loolu?
Déedéet.
Voilà, problème baa ngi foofu nag.
Bu ñu xool ci Siteu li mu am ci Lac de Guiers, Bañ jox ko Ada Fass. Siteu ni mu bëree Lac de Guiers, Ada Fass loolu de façon. Te Ada Fass dinaa nu muy bëree ba ak si fii tey. Su fekkee changé wu ci dara, bëree mag Lac de Guiers dina métti trop.
Trop.
Ci moom. Lac de Guiers du ku ñuy ñettab di benn, wax naa ko fi barki démb.
Waaw.
Di ñettab di benn, di dox ci kawam di benn. Heure ba ak si yow dootoo bëri. C'est gros écran la excès ci yow. Moo ko large, moo ko long. Te néewul doole. Te ku mu jàpp def action. Li tax ngay rëcc, chance bu rëy lay doon, ni mu ko def ñëpp daf leen am.
Waaw.
Kon Ada Fass am na combat sérieux.
Sérieux.
Ko yombalal, yaa ngi koy nax.
Dëgg la.
Foog mu changer méthode pour mën a am dara foofu. Changer lu méthode, lamb ju métti lay am.
Loolu la Ndiouga Dia conseil Abou. Combat boobu noo ko gisee?
Waaw, man de Alaaji laa yi ma jaaxal mooy boo xoolee Lac de Guiers 2, quatre combats bi mujjee yëpp, kenn rek la ci bëreel koo xam ne ku nekk ci catégorie mooy moom mooy Eumeu Sène. Boo nee Boy Niang ne Siteu ba ci Ada Fass, kenn nekku ci catégorie bi. Loolu dafa am lu mu wane, lu muy prouvé mooy li Tidiane wax ne xaw na wàcc. Bu paree te xaw na bàyyi place am. Bu doon niveau 4 dañ ne jóge niveau 4. Mu ngi niveau 3 wala niveau 2. Te dafa war a dellu niveau 4. Parce que fa lay mën a bëree roi des arènes. Parce que nag boo xoolee nee naa Lac 2 est le seul VIP à ne pas encore disputer de combat royal. C'est le seul si VIP koo xam ne bëreegul combat ñu ne bu daanee day doon roi. Loolu nag def naa erreur la boo xam ne daf ko war a rectifier. Pour mu rectifier loolu mooy ñi muy bëreel te mu nekk maanaam su ma doon kii dama naan seconde position la ci moom. Mooy ñàkk pexe mooy doon pexe. Mais li ma jàpp mooy ay ñi ma war a bëreel ci kaw pour laaji roi des arènes, ñoom Modou Lo la, ñoom Tapha Tine, jëm ci ñoom Eumeu Sène ak yooyu. Kon jàpp naa ne man li ma jaaxal, li ma waxoon keroog la, parce que ñun nag ñu ngi xaw a seetaan tuuti Ada Fass dafay ñëw si lutte simple, ñu koy suivre, xaw nañ ko xam. Waaye man li ma wax donte wax ci làmb léegi yombutul, Ada Fass waneegu fi lu war a mën a lu waneegu fi lu tax ñu naan champion, maanaam mën a bëri dëgg dëgg dëgg. Man boog li ma gis. Mën naa nag juuma, mën naa juum, mais waneegu fi ci li ma gis. Te Ada Fass gisaguma fun ko fu mu en général li ci ëpp yëpp mooy mboot bi ngeen di wax, mooy loo mboot dafay fekk nga song nit. Ne nit ki boo ko songulee mu mun la mboot. Mooy moom la Pape Père Ndiouga doon expliquer rek. Nit ki bu fekkee mboot rek lay def mboot, en tout cas loolu la gën a ay 80, donte nag kenn du xeebal nit mu ñu na, mais mboot boobu boo ko joxul occasion mboot mun la mboot. Te Lac 2 nekk na koo xam ne moom tamit dégg naa, gis nga li Tidiane Faye wax, dafa mel ni loolu la Sa Thiès waxoon keroog. Mooy maanaam dafa mel ni obligation de maanaam dafa mel ni une pression bu doy waar sax la gars yi di teg ci kaw, mooy combat bi wasin rek mbaa dem tool.
Mbaa dem tool.
Mooy dafa am obligation de résultat, te obligation de résultat boobu mooy song. Te man combat yi Lac de song nii ñu gis ko mu song carrément, bu bëree bu amee defe naa bëriwul.
Bëriwul.
Lac de du song kat. Lac de dafa gis nga ni mu defoon Papa Sow. Papa Sow de ko Dafa def action, mu def réaction, daal di def action, daal di plaqué daan ko.
Contre-temps.
Loolu moom moo tax mu xaw mu jaaxal.
Noonu la bëree Noonu la bëree sax Issa Pouye.
Ak Issa Pouye.
Noonu la bëree ñëpp.
Noonu la bëree Issa Pouye.
Donc dama xamul nag bu waree ñëw pour changer méthodologie. Dama xamul est-ce qu'il va se sentir à l'aise quoi devant Ada
Même noonu la bëree ak Nees. Même nees noonu la bëree ak moom.
Mais est-ce que tey Ousmane, en réalité, Lac de Guiers, pression bi gars yi wax, est-ce que tamit moom waruñu ko mettre à l'aise mu bëri ak xelam au lieu que dafa war a dem forcer Ada Fass rek dem jëli ko, am obligation de gagner tax mu bëri loo xam ne xëj na mën na ko juum?
Raay daal Lac de Guiers su fekkoon maa koy yóbbu, su fekkoon ne maa koy yóbbu, dama naan kaa bu arbitre ne fër, toogal say tànk direeku ëmb Ada Fass uti ko xeex ak moom benn benn mu ndaw song la nga daan ko. Leneen lu ko waaye diggal lu dul loolu la ko daan dal moo koy dal. Foog mu nangoo jël risque. Làmb ku fi jël combat foog nga jël risque. Benn combat yomb fi. Ñëpp a mën a bëre am doole uti ñaan. Tol nga ni nit ñi bëre nga ak ay Modou Lo, bëre ak ay Eumeu Sène, ah bëre ak Tapha Tine, bëre ak Issa Pouye. Sa waay am na yoo xam ni bu amee toogal say tànk direeku ëmb Ada Fass xeex ak moom benn benn mu génn arrière wala mu song la nga jàpp ko daan ko. Na jël ay matukaay boppam.
Mais Ada Fass tey, est-ce que comme li Abou wax, est-ce que yor na bëre boo xam ne nii mën na perturber stratégie Lac de Guiers ci li nga jot a seetaan ci moom?
Ada Fass de juum gu Lac de Guiers def mu daan ko dem yoonam.
Ah.
Juum faay bu mu ko may mu daan ko dem yoonam. Day xale te néewul doole te am na lu mu bëgg.
Li mu bëgg dégg ngeen ko ci ay waxam commencement ba naan Ada Fass day bàyyi bëre ba mu ñëwaatee lu mu wax demi final final lay bëre. Kon am na fu mu teg bëtam. Fa nga teg sa bët nag bala nga faa àgg nag ma wan la ni man maa la man. Nga toogaat say morom ba ci kanam.
Tidiane, question bi ma posé Ousmane moom laay lay joxaat.
Damay firndeel li mu wax rek, ndax Ada Fass dafa nekk mbër moo xam te ne daanaka ñu bëri nag xamuñ ak mën a bëreem, mais làmb ji xamul li ci avantage am dëgg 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 dëgg. Xam nañ dinañ yeb Lac de Guiers ne ko bar bi génnee seen diggante, fexe koo cadré. Pour moom la force la moom. Dina ko fexee cadré, mais li mu wër li Eumeu Sène bëreeg Lac de Guiers, loolu Ada Fass war bëreeg moom. Te mu ngi koy signalé nag depuis seen signature contrat bi ñu defee fële. Wan na ko ne carrément dama lay song, fu ñu taxee day xool tànk yi. Ci biir signature contrat bi day taxaw di xool.
Ada Fass day xool tànk yi.
Da koy natt rek. Booy seet feene song na ko, songati ko.
Peese na ko.
Peese na ko ba tàyyi. Kon leer mu leer la ne Lac de Guiers moom ku ne xam na ne tànk bi pour nga yegg si problème la. Léegi nag lan la war def pour Ada Fass du si yegg si? Moom mooy attaque bi muy attaqué ji Ada Fass, il faut mu def ak vigilance carrément, te xam ne am na attaque boo xam te ne bu ko defee, bu waa booy bi arrière arrièreaat, bu riposté moom, bu attaqué boobu dina ko song.
Jërëjëf, xam naa ci kanam dinaa jëli Mansour Madiama, sunu consultant international depuis Italie, Sora Malick mu bàyyi Madiama. Dinaa ko jëli dugal ko ci waxtaan wi, moom it ñu taataan li nga xam ne mooy xalaatam. Di wax ne combat bi dañ ci toftal Prince ak Modou Anta bu Thiès. Muy combat boo xam ne xam ngeen Prince, l'étoile montante de Pikine, xale boo xam ne vraiment relonge bi ak bind bi wane na ne bu Yàlla defee jàmm mu góorgóorlu rek mën na nekk mbër. Mais mu ngi dajeeg ndaanaan Modou Anta. Dama bëggoon ngeen kii parce que ñu wax ci combat boobu avant may dem régie, parce que dama bëgg régie te may ma benn combat Boy Niang Balla Gaye 2, ñu xool foofu technicité de combat boobu, ñaari mbër yi bëri, ñu xool ko. Mais avant ñuy ñëw foofu, Ousmane, Prince ak Modou Anta, di wax aussi ne lamb ji pay per view, gis ngeen logo boobu ngeen di seen ci suuf muy seen affiche.com, boo leen ko capturer rek di ngeen ci mën a dugg pour am ko, nga xamante ne nii le 4 avril lay doon ak le promoteur Makan Mbengue. Prince Modou Anta, Ousmane.
Prince Modou Anta, li dal Lac de Guiers ak Ada Fass moo fa nekkaat. Ci cadre làmb rek.